Jërë ngeen jëf. Dialogue national bi ñu doon wax ma ngay bëgg a mujj ci déception nationale. Ubbi L'Observateur. Famara Ibrahima Sagna ma ñu dénkoon yëf ya mooy fër bëgg a doon un cas garaaw ca palais ba. Nii la ko yéenekaay bi bindee. Tegal ñu ci ne liggéey yi président Macky Sall santaane woon ba léegi ma ngay xaar rapport ya conclusion ya, waaye gisagu ca dara. Donte àpp bañ ca joxe woon jeex na ba ñu yokkaat ci yeneen i fan, taxul ba léegi travaux yi dem céng ba mu dikk mbaylaar. Am na sax ñu ne Big Fam di Famara Ibrahima Sagna dafa gedd yëf yi te ni muy doxalee soriwu ko, ndax ya ñu ko joxoon ngir mu war caa liggéey di jumtuwaay ya delloo na yëpp. Ñu ne déet ne waay, ña mu doon àndal ca liggéey ba di ay collaborateur am ñëpp la libéré, ñu dem seen yoon. Journal bi nañu ca cabinet bu président de la République am na fa ñu bari ñoo xamante ne ji li ñu bëgg moo di Macky Sall jële yëf yi ci loxoy Famara Ibrahima Sagna, ndax moom Famara Ibrahima Sagna bari na histoire tayit ñeme na kilifteef. Li ñuy rumandaat bu sottee mu di jëlee comité pilotage dialogue national bi ci loxoy Famara Ibrahima Sagna. Yéenekaay bi nee nañu boo moytuwul ca loxoy général Mamadou Niang ca lay mujj. L'Observateur xamal ñu it ne am na benn waay bu Macky Sall yónni woon ca Famara Ibrahima Sagna ngir mu dem xoole li ko fa mbir ya toll, waaye waaja ba mu yeggee li ko Big Fam wax moo di toppaatal say tànk, man su amee ku may rendre compte kenn lay doon, mu di président de la République. Source wa nañu kuy wër ku tegu der demal ca Famara Ibrahima Sagna, dafa dem ba jàppe boppam bummi. Yéenekaay bi nañu li koy firndeel moo di ba fi mu nekk ni ci adjoint amul kenn ku la ci mën a wax koppar yi ñuy dugal ci dialogue national bi ñaata la. Boole ceekit keroog moom Famara dafa xëy xëy rek ne dafay defi tournée nationale, waaye yëf yi far mujjuta sotti. Source wa nañu bi ko seenub journaliste woowee téléphone ngir am ci ay xibaar yu gën a leer, li ko Famara Ibrahima Sagna tontu moo di: "Est-ce que xam nga ma? Lu tax nga may sonal? Lu tax nga may woo?" Abdoulaye Makhtar Diop jooyee dina Macky Sall. Journal La Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk. Lu soxal mbébét gi muy mbébét jëm ci jële fi ville yi ci réew mi, ca la grand sëriñ bu Ndakaaru xëy di wax. Mi ngi leerale ca waxtaan wa li nga xam ne loolee la texte yi wax ci wowile wàll woowee. Ba tey Tribune nee nañu njiital ONG 3D di Moundiaye Cissé caaxaane wu ko. Ñoo ngi nas mouvement boo xam ne la ko tax a jóg moo di xeex ba ville yi ñu fi bëgg a jële ñu bàyyi leen tun tranquillement. Ki ak tranquillité mu réer mër jamono ji moo di Abdoulaye Diouf Sarr, moo xëy nekk ci xët mu njëkk Vox Populi. Ñii sàkku ak woyofal ci mesure yu ñu teg lay xamal ne bis bu ñu ci duggee danañu mere ku ñu deful dara. Ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr ne du artistes yi ñoo ma tax di wax wala sportif yi wala kenn, ay principe ak orientation ñoo ma tax di wax. Mu ne it mëne suta jël ay mesure ba nuppi di may fenn fu indi bi di folote. Abdoulaye Diouf Sarr ne il faut que askan wi dañuy respecter geste barrière yi bu ñu bëggee coronavirus bi def geste arrière. Ñu avancé ba ci Sud Quotidien. Mbëkk mi di immigration clandestine ak taxawaay gi ñu ci war am ngir lijjanti ko, li yéenekaay bi gis ne aw dégg la wow seppe ko ca tànk ba mu nekk du yomb. Ali Tandian dib sociologue jiiteet Observatoire sénégalais des migrants di wax ci yéenekaay bi ne li gën moo di ngir lijjanti yëf yi amal ay consultation populaire ngir tënke ci loo xam ne dana mën a tax nit ñi di mën di tukki ci anam wu jaadu, anam wu wóor. Ngi jiloon gëca Fuuta, maire ba di Sada Ndiaye la yéenekaay nee nañu def na fa lu kenn deful. Ñeenti quartier yu fa nekk la soppi seenu tur, tudde ñeenti quartier yépp Macky Sall: quartier Macky 1, Macky 2, Macky 3 ak Macky 4. Page 4 bu journal Les Échos, xibaar bu yéeme moo fa nekk. Ubbi leen yéenekaay bi. Ay takk der ñoo demoon Yëmbal Sud doon jàpp benn wëyu dal ci embuscade. Journal bi nee nañu ca la policiers yi génnee seeni fetal di fetal ci kaw ngir bëggoon nit ñi tasaaroo. Ba ñu soqee fetalee ca la ñu gaañaale genn xale bu góor boo xam ne tailleur la. Ci mbaggum ndeyjoor mi la ñu ko dóor balu fetal.